Mbokk internet yi ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, dal leen ak jàmm mercredi 25 novembre 2020 fii ci Feeling Dakar. Li gën a fës ci bopp xibaar yi bokk na ci coowal Sidi Diop ak ki nga xamante ni moom moo di Mandiaye Seck, gannaaw ba nga xamante ni dañoo jaar di jàppandoo benn date boo xamante ni mooy le 28, boo xamante ni dañ ci tëgg soirée foofu ca Queen X5. Dinañ wax tamit ci ki nga xamante ni moom moo di oustaz Modou Fall, gannaaw ba ko Macky Sall daal di recevoir. Ki keneen ku ñu recevoir at moo di Père Ouza Diallo, moom tamit Macky Sall daal dina koy recevoir foofu ca palais niki démb. Dinañ wax ci ki nga xamante ni moom moo di Sidiki Diabaté, moom nag dañoo daal di annoncé woon décès fi nga xamante ni moo di ci réseaux sociaux yi. Dinañ wax tamit ci ki nga xamante ni moo di 10 000 problèmes, moom 10 000 problèmes Matar Ba daka daal di recevoir.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Mbokk internet yi ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Comme ni leen ko waxee woon ca bopp xibaar yi, dañ koy dooree ak ki nga xamante ni moo di Mandiaye Seck ak Sidi Diop, gannaaw ab coow boo xamante ni daal di woon na fi am ca li nga xamante ni moo di benn soirée bu Sidi Diop tëggoon, bañ fa def pompe à gaz rek. Coow loolu nag, gannaaw ba nga xamante ni moom Mandiaye Seck daal di woon na ci àddu, waaye nag jamono ji seen diggante nag concurrence bi daal dina gën a fës, ndax nag ki nga xamante ni moo di Mandiaye Seck dafa daal di jàpp ab date ngir tëgg fi nga xamante ni moo di ca boîte boobu nekk Almadi, moo di Queen X5. Date boobu nag mu ngi nekk le 28 novembre bi ñu dëgmal. Waaye nag ki nga xamante ni moom moo di Sidi Diop tamit, ni ki date boobu di le 28 la daal di jàpp moom tamit ngir tëgg fi nga xamante ni moo di ca boîte boobule di Queen. Ba tax na nag ñoom ñaar ñooñu lekk ku ci nekk rek daal dina choisir même date, même lieu ngir tëgg fa li nga xamante ni moom moo di soirée. Jamono ji nag loolu daal dina doy waar lool. Ñuy xool rek ki nga xamante ni moom moo di Sidi Diop ak Mandiaye Seck, kan moo ci tëgg ci boîte boobule le 28 novembre. Dañuy wax nag ci artiste bi di Sidiki Diabaté. Ba tax nag ki nga xamante ni moom moo di Sidiki Diabaté nag, gannaaw ba nga xamante ni boobu ba tey mu ngi ci kaso bi, dafa daal di am benn information boo xamante ni da doon circuler. Ba tax na information boobu moom moo di kii di Sidiki Diabaté dafa daal di décédé. Waaye nag ki nga xamante ni moom moo di Walaha Momo, moom nag dafa daal di démentir boobule information, di wax rek ni que ki nga xamante ni moom moo di Sidiki Diabaté moom il se porte bien, même bu fekkee ni que mu ngi ca prison. Waaye nag information yi nga xamante ne nii daal nañ koy fësal rek fake news la. Ba noppi mu daal di xam ne rek ni que nañu vérifier li nga xamante ni moom moo di ay information yi balaa ñu koy fësal. Xibaar boobu nag waa Africa Showbiz ñoom ñoo ko daal di fësal. Dañuy wax nag ci ki nga xamante ni moom moo di Laye Sankharé alias Mangassi. Ni ki démb dafa daal di am benn nouvelle boo xamante ni dafa daal di génn rek, muy dañ ko daal di arrêté ci li nga xamante ni moom moo ñeel trafic de migrants. Waaye nag nouvelle boobu dafa daal di gaaw rek propagé wu ci li nga xamante ni moo di yenn ci ay site internet. Waaye nag li nga xamante ni moom moo di information boobu nag dara nekku ci dëgg. Ki nga xamante ni moom moo di Mangassi moomu leen nag dafa daal di créer li nga xamante ni moom moo di arrestation boobu le. Arrestation boobu dara du ci dëgg. Ba tax na nag li nga xamante ni moo di trafic de migrants boobule kenn déggu ko ci, amul leen loo xamante ni nii daal dina ko ci def, bu joo sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'Observateur. Ba tax na bu joo sukkandikoo ci li nga xamante ni moo di kenn ku ko jege rek, lu daal di xam ne rek moom moo di moom Mangassi moom leen da doon créer li nga xamante ni moo di benn bad buzz ngir attirer attention nit ñi ci li nga xamante ni moo di benn projet boo xamante ni jamono ji bugg ci liggéey. Lu nga xamante ni nag projet boobu dafay daal di laal li nga xamante ni moo di immigration irrégulière boobule. Projet boobu nag nga xamante ni nii daf ko nar a lancer très prochainement. Looloo waral mu daal di créer boobule bad buzz ngir attirer li nga xamante ni moom moo di attention nit ñi.
Bu ñu noppee ci loolu, dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di oustaz Modou Fall. Moom oustaz Modou Fall nag, ki nga xamante ni moom moo di Macky Sall ak Marème Faye lañ ko daal di recevoir woon. Ba tax na information boobu moom oustaz Modou Fall ci boppam moom moo ko daal di publier ci li nga xamante ni moom moo di page Facebook am. Ba tax na nag li nga xamante ni moom moo ñeeloon rencontre boobu nag, moom joxeegu ko ba tey jii nii, kenn xamul nag rencontre boobu lan moo ko sababoon. Waaye nag ki nga xamante ni moom moo di oustaz Modou Fall daal dina publier ay photo ci page Facebook am boo xamante ni nii wane na ni que ki nga xamante ni moo di Macky Sall ak Marème Faye dañ ko daal di recevoir woon. Suñu noppee ci oustaz Modou Fall nag, dañuy daal di waxaat ci keneen koo xamante ne nii Macky Sall daal di woon nañ koy recevoir, muy artiste bi di Ouza Diallo. Moom Père Ouza moomu le Macky Sall daal di woon na koy recevoir ni ki démb, gannaaw ba nga xamante ni nii moom daal di woon yëkkati ay kàddu di wax rek ni que deuxième mandat bu Macky Sall daf ci daal di am déception. Ba tax na sax moom gannaaw ba kàddu yooyu daal di jubee, yàggul dara moom artiste bi di Ouza Diallo, kii di Macky Sall daal di koy recevoir ni ki démb. Ba tax na nag ci li nga xamante ni moo di sujet yoo xamante ni daal dinañ koy aborder ci lu ñeel wàllum culture, ñoom tamit daal dinañu waxaale ci li nga xamante ni moom moo di ay question d'actualité, lu si mel ni immigration clandestine bi. Mu nekk sax ay sujet yoo xamante ne ni moom si jëmm boppam di Père Ouza moom fas yéene ci amal li nga xamante ni moom moo di participation am, rawatina ci li nga xamante ni moom moo ñeel sensibilisation bi. Bu ñu jógee foofu nag, ñu daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di 10 000 problèmes, gannaaw émission bi nga xamante ni nii daal di woon na koy def, mu di confrontation ak ki nga xamante ni moo di Bijou Ngoné. Moom 10 000 problèmes moom la sax doon na si yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ki nga xamante ni moom moo di ministre Matar Ba. Moom 10 000 problèmes moom la sax kii di Matar Ba sax daal di na koy recevoir.
Yeah, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Je m'appelle Mouhamadane Fall alias Dimi From borom rang muy ministre des sports Makhtar Ba moo nekk nii tey. Man je respecte beaucoup parce que xam tax may wax ak moom wa Sénégal moo tax may wax ak moom, équipe nationale moo tax may wax ak moom, ñun suñu bopp moo tax ñuy wax ñun pour préparer wax Coupe d'Afrique bii di ñëw. Yàlla may nu ndam. Na góor jàpp su góor, amul fee nga bokk, amul fële nga bokk, na xam ni Sénégal moo soxla. Sénégal bu soxlaa ñëppay xaar. Yàlla na Yàlla taxaw. Gars yi ñu ngi lay tàgg te ñu ngi lay gërëm. Sénégal yëpp bëgg nañ la. Yàlla na Yàlla dooleel. Dinaa nag waay cando bi ka esme la seen rang muy Makhtar Ba.
Dañ koy jeexalee nag ak ancien lutteur bi di Boy Nar. Moom Boy Nar nag, gannaaw ba nga xamante ni mu ngi foofu ca Mantes-la-Jolie, moom nag jamono ji mu ngi fay liggéey li nga xamante ni moo di jaay dibi. Tey nag moom lañ leen di bàyyeel comme li nga xamante ni moo di image du jour.